Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte bu baax ak kontante ñëw fii ci nga xam ne mooy Touba Madiyana 5, fekk fii borom xam-xam bu mag ku ñuy wax Serigne Khadim Cissé. Serigne Khadim Cissé di koo xamante ne si ñëpp rafetlu xam-xamam ngir xam-xam bu sell. Xam naa laataa ñuy dugg ci waxtaan bi sax, dañ koy jox mu nuyoo. Serigne Khadim, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mourtala, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax, ci li leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal bu baax suñ borom guddal fan wi lool te wéral cëri, di ko ñaanal itam xalifa borom Daara Muxti, Sëriñ Abbas Mbakke, di suñu buntu ci Sëriñ Tuuba, di ñaan jàmm ak tawfeex ak xéewal, di leen dalal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf sëñ Khadim Cissé, ñoo ngi lay fayal nuyoo bu baax a baax, di la ziar, di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Xam naa laataa ñu dig ci waxtaan di sëñ Khadim, baax na nit ki boo ko dalalee ñu laaj ko mu présenté li nga xam ne mooy askanam laataa ñu gën a xuus ci waxtaan yi.
Waaw, sëriñ Khadim Cissé mi ngi bokk ci askanu waa Cissé, te Cissé ku leen xam-xam leen ci alxuraan ak xasaayit ak liggéey ak jaamu yàlla. Suñuy waajur foofu la ñu bokk, di sëriñ Asan Cissé, ñu ngi ñaan yàlla oyofal suuf ci kawam, di ko ñaanal itam sëriñ Jëmb Cissé, di ko ñaanal mbooleem famille waa Cissé yépp, di ko ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo fi jiitu, suñ borom yokk seeni leer te xaar leen àjjana ci barke Serigne Touba.
Amin, yàlla na leen yàlla yërëm. Sëñ Khadim, lii li nga xam ne mooy ñaan li nga xam ne moom ngay jëfandikoo di ci faj aajo yi doomu aadama yi, bëgg nañoo xam tamit ndax loo jànge woon la wala loo xam ne danga koo doon ci say maam.
Waaw, sëñ Mouhamadou Mourtada, lii dañ koo jàngi, lii dañ koo dond, ndax biñ juddoo yàlla dogal ñu ay jullit, ay taalibe sëriñ bi. Suñuy waajur nekkoon si lii, suñuy maam nekkoon ci salaax, suñuy waajur nekkoon ci, nàmpatañu ci. Bi ñu xàmmee rek dañoo dem daara jàngi. Biñ jàngee ba pare ñu dem jàngi xam-xam. Ñu jàngee xam-xam ba pare itam ñu dem jàngi xam-xamu lasaraar. Biñ ko jàngee itam ba ñëw, lépp lu doomi soxna war a xam ak lu doomi kilifa war a xam rek, yàlla suturaal ñu ñu xam ci luñ ci war a xam lépp. Yàlla dogal itam dara yittee la ñu dem lu dul yittee doomu aadama yi rek. Moo tax bi jàng jotee ñu dem jàngi. Bi nga xamee itam agsi nañ wàccaat ci dëkk bi ak jàmm, ñu fas yéene saafante ak doomu aadama yi. Bépp yitte boo xam ne rek yitte doomu aadama la tam dëppoog si yoonu siraatal mustaqim rek ak nu mu ñëwee si ñun rek, ñu def suñ kem kàttan ba yitte jooju saafarawu. Moo tax itam ñu ngi ciy sant bu baax daal.
Xam naa foofu la ñuy tàbbee sax ci nit ki nga xamante ne si ñëw na fi wala moo wala bala nga koo ñaanal, naka nga jëflante moom pare.
Waaw, nit moom bala maa jëflante moom rek faaw mu seetal ko pare ak koo mën doon. Soo jëlee sa téléphone woo ma ne ma dama laa diwoo ñu boole wala dama seetaan sa nangam, loolu lu mu ci mën doon rek dañuy sartante mooy seet gi. Ndax buntu nekk dañuy wax ne boo si dugg da ngay jaar si buntu ba pare, te nit ki mënoo kaa ñaanal mukk seetaloo ko ba xam mbiram lu mu doon, ndax tawat jëm lay déclaré ci làmmiñam mën naa bañ a bokk ak li ko dal. Waaye soo ko xoolee ba xam ne xam lii mooy tawatam, xam na itam soo ci duggee suñ borom mën na la ci defal ndam, defal la ci lu kawe njort, ndax ndam rek moo ñu ci intéressé ñun ñu door cee dugg. Buñ ko xoolee xam ne itam ndam du ñu ci fekk, te it ni mu ko jàppe ak ni ñu ko jàppe wuute gi am na, ñu bàyyi ko mu xool yi kaneen wala mu xaar kaneen. Waaye ñun moom suñu buntu ci nit ci wàllu ñaan faaw ñu xool mbiram ba pare. Suñ ko xoolee daal ba ñime ci, ba am ci yaakaar, am ci xel mu daal moom, loolu moom baara tontu la doon incha allah.
Macha allah, jërëjëf. Xam naa ne mënuñoo waxtaan, mënuñoo tàmbali te tàmbali woon li nga xam ne moo yaatu lool ci jamono ji. Daanaka mën naa xam ne néewaa na ñuy dox te amuñu ko, muy lu mu doon rab ñu sonal doomu aadama yi lool, waaye sonal góor ñi, sonal jigéen ñi. Mbirum rab tamit xam naa di nga ci faral di yëngu.
Waa rab moom it comme ni ma la wax léegi rek ci Mourtala, mooy buñ xoolee xam ne kii ay rabam lii moo ko sabab, muy ku war a sàmm ci ay xàmb wala mu war a jëfandikoo ci beneen fànn bu bokkul ak boobu. Lu mu ci mën doon rek faaw ñu xool ko ba pare. Suñ ko xoolee rek rab gu mu mën di doon rek ñu xam ba pare door cee mën a jublu. Suñ ginnaaw bu loolu jaay tamit suñ ci jubloo moom am na li mu suur yoo xam ne suñ ci àggee rek su fekkee la yàlla daan mayee nanguwu ko, bàyyee boo sa xel dal ne sa xol dana sedd incha allah.
Incha allah. Kon kay mbokk yi, ñu ngi fii tey ci Madiyana 5, toog ak jëmm ji sell, borom xam-xam di Serigne Khadim Cissé, na ma waxtaan ak moom xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci moom. Xam naa Serigne Khadim te ñu delluwaat ci beneen point bi rek, mooy lu mel ne bayra njaay, nit ki xam ne mi ngi jaay dara bëgg fu mu toll, wala boog képp koo xam ne mi ngi jënd dara sa xel dañ ci moom, ndax da nga ci yëngu?
Waaw, danañ ci yëngu bu baax. Bayra moom damay faral di wax ne yiñ ci yor du mën a kenn yoru ko, ndax li ma xam kenn xamu ko, wala li ma yor kenn yoru, kenn du ko wax. Waaye bayra bi ñu ci yor moom bu dee efficace ak njariñ rek, fii la fekk baax moom. Damay wax ne bi Yàlla dogal ñu ciy liggéey, maa ngi jéggul ci kàddu gi, wax naa ko ci ay émission, mooy ku mënta aaye medd, ku mënta aaye tan yi, nit ñi moom kenn mën leen aaye ñu ñëw ci yow. Foo mën di nekk ak loo mën di jaay, ñu la fay fekk incha allah. Bayra moom Yàlla defal ñu ci tawfeex bu baax.
Alhamdulilah. Kon mbokk yi, loolu am na solo. Bayra njaay moom yaakaar naa moom ku ne war na ko wuti, maanaam képp koo xam ne lépp looy jaay rek nit ñi fekk la fa, loolu am lu am solo trop la. Bi ci des ci mu ñu dugg ci ba tey li mel ne sëy, am na jigéen ñoo xam Yàlla dogal na mun ñu fexe ba am borom kër, wala góor ñoo xam ne mun ñu fexe ba am soxna, loolu ndax danañ ci faral def ay saafara?
Waaw, xam nga góor gi nga xam ne dafa toll ci am soxna te mënagul am soxna, leen na koy waral mooy mu ñàkk a jekku addunaam, wala gàllankoor rab téye ko, wala ay jafe-jafe àdduna. Waaye lu mu ci mën doon, boo xoolee ne kii kat jafe-jafe àdduna, nga mën kaa ñaanal ba jafe-jafe yooyu tegg ko ci kaw, mën a am lu mu làqe soxna, dañ ko ciy ñaanal. Bu dee raba ko téye, muy ku góor ki raba ko téye ba mu tee am ko soxna, dañ ko ciy ñaanal ba am soxna. Bu dee tamit jigéen la joo xam dafa bëgg borom kër te Yàlla dogal bi mu ci tollee amagu ko te mel ni mu war a mel, ndax du fi jeex, dafi am. Da ngay xool sabab bi ba pare. Soo xoolee ne kii sabab bi lii la, mooy raba ko téye wala jafe-jafe àdduna, nga xool yoon woo ci jaar ak moom, jëflante ci ak moom. Waaye saa buñ ci jëflante rek, bu soobee Yàlla xolam dana sedd incha allah.
Incha allah, jërëjëf sëñ Xaadim. Li nga xam ne daanaka mucc ci jafe na loolu muy sàcc, maanaam koo xam ne da ngay des sa alal ñu jël ko, ndax am nga garab yoo xam ne si dana tax ba kenn ku mën a jël, wala ba bu ñu ko jëlee pare mu mën a dellusiwaat?
Am nañ ci garab yu efficace yoo xam ne moom bu fekkee ne ci wàllu sàcc la rek, ñi nga xam ne moomuñu seen loxo di toxal danañ la fi bàyyi. Bu fekkee dañ kaa jël ba pare tamit nga woon ci tànk-tànk bi. Waaye nag bu fekkee dañu laa jël bi am ñetti guddi, man moom lu romb ñetti guddi daanaka ci wàllu sàcc sama xam-xam bareetu ci moom. Waaye nag suñ ko jëlee, moo xam ñu jël ko ba guddi nga xëy woo ma, moo xam ci ñaari fan yi. Waaye saa bu sàcc gi fanaanee ñetti guddi rek, daanaka day indi yeneen daal yoo xam ne itam yoonu day gudd lool te duutu ko jar.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziarwaat. Ñu ngi leen xamal ba tey ñu ngi fii ci Madiyana 5, toog ak Serigne Khadim Cissé, di leen fàttali ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek, numéro yi affiché ci écran yi, boo jokkoo ak moom di nga ko jot. Sëñ Khadim, ba tey ñu dikkaat ci li nga xam ne si mooy suñu mbokk Modou Mour yi ne ci kaw, am na ñoo xam ne si li ñu bëgg a dellu si loolu mu tëleen ci mbirum kayit, ndax di nga mën a faj seen aajo ci côté boobu?
It moom ak réew moo mën di nekk te yittewoo ko ñu déggante ci lii sart yi tamit, Yàlla dogal ñu dox ci ba ñu waxtaan ci ba déggoo. Bu dee ka kayit rek, foo ko mën di déposé rek, bu soobee Yàlla, Yàlla dana def tawfiq incha allah. Ak réew moo mën di nekk nag ci àdduna laa wax, ak foo ko mën di ñaane ji rek, fexeel bañ déggante. Buñ ci déggantee, bu dee papier rek, bu soobee Yàlla sa xol dana seet incha allah.
Alhamdulilah, jërëjëf. Di nga faral di seet par téléphone?
Waaw, danañ seet téléphone. Foo mën di nekk rek moom, nañ déggante ci téléphone rek, ndax xam nga léegi suñu Mourtala daa ni ko déggante bi moo gën a yomb déplacé bi. Su déggante gi amee rek, li ci des lépp mën naa saafara incha allah.
Dëgg dëgg. Ki nga xamante ne ab élève la muy jàng, bëgg ay kayit yu muy lijjanti pour matal, ndax la dina ci topp?
Waaw, loolu tamit Yàlla dénk nañu ci ab xam-xam bu wér, bu wér te wóor sax incha allah. Moo xam ki jàng te bëgg bac, ki jàng te bëgg BFEM, ki lijjanti ay kayit ci wàllu papier école yëpp, ak noo ko mën a lijjanti rek, Yàlla am na lu mu ci dénk, am na lu mu ci may itam.
Macha allah, loolu xam-xam ba wóor la. Ba tey nga dikkal ñu ci mbirum jaaro yi, yan façon jaaro la ak bëgg bëgg nuy def?
Waaw, jaaro yi moom damay faral di wax ne ku ne mën ngaa yor say jaaro, waaye jaaro yu mel nii moom yaakaar naa ci Sëñ Xaadim Siise rek nga koy gisee. Ku ne nag mën naa yëkkati jaaroom ni sama jaaro nii wala sama jaaro naa, waaye jaaro yu mel nii fii nga koy gisee ci Sëñ Xaadim. Man nag joxuma ko ko yor ci ku ne ci mbedd di wareelu mu naan Sëñ Xaadim nee na. Ku ko am ku ne wala ku ko takk ku ne, fii nga ko jëlee ci man, maa la ko jox. Jaaro damay wax ne doo ko takk mukk fukki guddeeg benn te gisoo njariñam moom. Fukki guddeeg benn doo ko takk mukk sa loxo te gisoo njariñ. Am na beneen boo xam ne juróom-ñaari guddi laa la may, doo ko takk mukk te gisoo njariñam moom. Li muy jariñ daal, njariñ daal si Murtala, foo ko takk moom paase na ko, muy ci wàllu wërsëg, ci wàllu ubbikaay, ci wàllu yi xew ci jamono, muy wàllu cat ak saytaane, yooyu yëpp. Saa buñ ci déggante rek te nga ne moom laa bëgg ak noo ko bëgg, ñu liggéey la ko noonu moom. Mën naa ne la nag moom fii rek nga koy gisee moom, du fa ku ne nag mën naa yëkkati jaaram ni sama jaaro, waaye jaaro yu mel ne yu Sëñ Xaadim ñoom doo gis fenn moom. Loolu moom Yàlla dong lañ ciy sant, te ci sant sëriñ bi itam, ndax defal nañ ci tawfeex joo xam ne kawe na suñ jort lool.
Yaakaar naa bu fekkonte ne lii ligne bu ñu ubbi la, dana bari ñu ci joxe ay témoignages yu leer a leer. Waaye nag comme Yàlla dogal na nii lañ ko baaxoo, mooy nii incha Allah daal képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ci ak nga yittewoo ko, saa buñ ci déggantee moom ba nga jëfandikoo ko, moo xam bu 7 fan la, moo xam bu 11 fan la, doo ko takk mu ko te gisoo njariñ incha Allah.
Ah, alhamdulilah. Kon mbokk yi, ñu ngi ko dégg, Sëñ Xaadim borom jaaro yi. Kon képp koo xam ne soxla nga ci jaaro yi, xam naa jaaro yi am solo la yoo xam ne si wërsëg ak mucc ak cat ak lépp mi ngi ci moom, mat naa wut baax a baax. Ba tey ñu dikk ci kànnaar yi nga xam ne si moom tamit amee nga ko, mën ngeen ci déglu ay leeral kànnaar yi.
Waa kànnaar tamit si Murtala, li ma leen wax ne leen maanaam noob ku ne mën na kaa defee nu ne, waaye noob bu efficace nii moom ci Sëñ Xaadim nga koy gisee ba léegi. Damay taal sama oto bii, nit woo ma téléphone kese ne ma damaa jàppanteeg diw wala damaa am ca bitim réew nag laa waxuma fii Sénégal, ma seere même pas 30 minutes ma réglé ko dem continuer waat samay activité. Mën naa am nag ku ne ne la man am naa kànnaar wala am naa noob gi wala, waaye noob bu efficace nii moom Yàlla dong laa koy seeral ak waxtu yi fii rek nga koy gisee moom ak koo mën doon. Duñ ko jox nag kuy taxawaal, duñ ko jox ku ko xamul itam, ndax bi jàng jotee dañoo dem jàng woon daj ci lu ne sonn ci, moo tax duñ ko jox ku ko xamut, duñ ko jox gone gu koy caaxaane, duñ ko jox itam koo xam ne umpal na ko. Ki ñu ko jox daal mooy koo xam ne moo xam bëgg na soxna ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, comme yi xew rek réeroo am mu bëgg a gindi konti ak soxna si, ñu jàppale ko ci. Moo xam kuy lijjanti ay kayit la te xam turu kooka, moo xam kuy lijjanti ay papier la te xam turu kooka, moo xam kuy déposé ay papier la. Ndax am na ci loo xam ne ñun jaamu Yàlla kese lañ ko jàppe, waaye joxuñu ko kuy taxawaalu, joxuñu ko ku ci def naka su dul noonu. Waaye nag dañuy wax ne jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, loolu kese moo ñu ci bàyyi. Waaye bu dee wërsëg ak teraanga moom suñ borom dénk nañu ko, sëñ bi teral nañu fii si dëkkam bi, kon amatul lu ñu jaral di daw ba daanu. Waaye nag xam-xam dañuy wax ne xam-xam moom partage la, ku ne jot ci, ku ne jariñu ci, lii la rek, jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Waaye nag noob gu ne moom mën nga kaa dégg, waaye noob gu mel nii moom fii ci kër Sëñ Xaadim la nga koy dégg moom incha Allah.
Ah mbokk yi, ni ngeen ko dégg ndax xam naa ne xom bi maa ngi soo gis moom.
Waaw, ni def ni tëj tëj rek kay.
Mi xas bi tëj moom yaakaar naa jeex na.
Waaw, jeex na, jeex na, waaw.
Comme mbokk yi ñoo ko dégg noonu. Bari Sëñ Xaadim, xanaa da nga yëngu ci lu mel ne fay wax nit ko xam coono koo topp.
Waaw, bu fekkee ne da nga am, da ngay dund coow dab la, moo xam nu mu la mën a dabee rek ci àdduna, ndax loolu mënta ñàkk, ndax ñaare léeg-léeg nga gis koo xam ne mbiram sax coow koy doxal, waaye léeg-léeg tamit day dem ba coow lu ëpp lu ko tiim day dal ci kawam. Léegi nag bu fekkee dafa dal ci kawam ca mbëgg mu fay moom, saa buñ déggantee rek te wala mën naa fay, day mel ne xalu safara woo jël ndox rek sotti ci bu soob Yàlla incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Kon mbokk yi daal tey daal xam-xam feeñ ne moom rawat na jaaro yeeg xomb bi moom, xam naa ne yaakaar naa ko ko seet si moom sa xol dina sedd. Sëñ Xaadim, ba tey ñu dugg ci mbirum kaso, daanaka nit ki mën naa bañ a tooñ kenn, xeexee yóbbu ko ci kaso bi, ndax am nga loo xam ne si dina ko mën a aar ba kenn ko mën a yóbbu ci
Waaw, mañ kaaraange goo xam ne bu Yàlla dogalee nga jot ci, moo xam li ñuy yittee, li ñuy waxee jafe-jafe yi àdduna, muy wàllu yooyu lu jëm ci wàllu kaso, tooñ, tooññar bi, fayu yooyu comme yi xew rek. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne daf lay tooñ ba pare, tooññar bi la ngeen histoire mu gaañ la wala nga gaañ ko rek, yoon am ci aw yoon, loolu yépp suñ borom mën na la cee musal. Loolu kaaraange gën la ci jox moom. Ba léegi tamit li may waxoon ci kànnaar la, ku ne am mën nga am sa kaaraange, ndax xam-xam moom dafa yaatu, ku ne ak la la Yàlla dénk, ku ne ak la nga xam. Moo tax damay wax ne man li ma xam du ma ne kenn xamu ko, waaye daal fii moom ku fi ñëw da nga xam ne xam-xamam fi incha Allah. Waaye bu dee ci wàllu kaaraange rek, liñ la ci liggéey ak liñ la ci defal doo ko gis fenn bu soobee Yàlla.
Dëgg la, macha Allah. Bu la neexee nga ne moom kenn rawuma, waaye maa fa ñëpp loolu kenn du ko, alhamdulilah, macha Allah, loolu leer la. Ba tey ñu dikk ci mbirum yàqule, am na ñoo xam ne lu ñu am mu yàqu, loolu moo
Loolu tamit ñaare xam nga def-def day am, mooy nga di liggéey sa liggéey dox. Xam nga dafa am lu xew ci jamono ji mooy yàqalante. Sa liggéey mën naa dox lool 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 lool, nga gis koo xam ne liggéeyam doxul, mu iñaane la li nga yor ba tax mu yàqal la. Loolu day am. Mën ngaa jàppante ak nit tamit mu yàqal la, ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan diw de diw da kaa tëkku, yépp dafi am. Da kaa tëkku yooyu mën naa yem ci bañ a yem ci wax kese, mën naa yem ci wax ju ànd ak jëf. Léegi nag bu fekkee da nga kaa xool ba xam ne wax ji kat daa ànd ak jëf, da ngay fexe ba lam jëfoon ci ab safaan nga teggil ko ko. Bu fekkee tamit dañ ko yàqal ci wàllu saayir, nga fexe ba dindil ko ko ci saayir, bu dee ci baatin nga fexe ba dindil ko ci baatin. Moo waral ngay gis nit am alal ba mu yàgg mu ñàkk ko, wala nit yor palaasam di dox ba mu yàgg palaas bi du dox. Yépp day am sabab, ndax fii moom Yàlla lu muy wàcc lu ne rek da koy sàkk sabab. Léegi sabab bi nag saa boo ko xamee rek pour nga lijjanti ko day yomb. Xam nga ñaan damay wax ne lu jafe-jafe la, waaye lu yomb yomb la. Mbir ki nga li ngay ñaanal nit ki ak li nga ko defal, da ngay fexe ba xam sabab bi rek. Kii bu yàqu da ngay fexe ba xam li ko yàqal mooy lan, ba xam dañ koo liggéey wala dañ koo def dara wala cata ko jàpp wala seytaane ko jàpp. Soo xamee loolu rek li des pour nga lijjanti ko dana yomb. Waaye li fekk loolu xamoo ko rek, Ngay teel teel rek, mën nga kaa ñaanal fii ba at mi dees déwén du ci gis benn résultat. Waaye soo ko xoolee ba xam ne kii kat lii mbiram mi lii mooy sabab bi rek, soo jógee da ngay jaar yoon woo def directement. Waaye soo ko xamul nag da ngay làmbatu, loolu mooy yoon wi.
Dëgg la, macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo trop te leer. Wax dëgg Yàlla, tey rek xam-xam moom génn na fi moom. Ndoxum siti di nga ci faral di yëngum déet?
Waaw, ndoxu siti moom dama am koo xam ne moo féete ci wàllu côté boobu, koo xam ne moom bu dee ci wàllu ndoxu siti boo ñëwee moom laa demal ci diw, moom mooy faj loolu, ndax lu ne ci rek ak ki ma ko siqal. Waaye bu dee ci wàllu ndoxu siti moom boo ñëwee, comme ni ma jëlee engagement yi nii ne la boo ñëwee man maa la koy defal ci 11 fan wala ci 7 fan, ndoxum siti tamit ki ko yor boo ñëwee noonu la ci jëflante ak yow, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, xam-xam bi am na solo. Mbirum safoor si tim léeg-léegi tim oto moom ku ne xam na ne moom da ngay dawal ba yàgg rek am ndog yu ci am, ndax safoor si am na yoo xam ne si di ngeen ko mën a def ba ñu am si oto ba ñu am
Waaw, incha Allah, safoor moom moo xam ki nga xam ne daa bëgg oto bu ñu ko embauché, moo xam ki nga xam ne dafa yor oto, dafa yorugul oto te bëgg a yor oto, ak ki nga xam ne dafa yor oto ba pare bëgg a mucc ci jëye yi. Loolu itam mën nañ ko cee jàppale, defal ko ci ñaan, defal ko ci tawfeex ba Yàlla mën na kaa musal ci yooyu yëpp daal, muy ndog yi xew ci kaw tëli yi, ñàkk a daw gi ndànk bay dal ba yóbbi sa bopp leneen. Ndax ku ne xam na ni diggante weer yi ci ginnaaw wala at yi ci jàll, yi ci ginnaaw jàll, teel teeli oto yi bari na lool, mooy accident yi xew yooyu yëpp bari na. Te yooyu yëpp nag day am sax, ndax tëli yi tamit day am yu ci nekk, yooyu yëpp nag day aaje safoo si di ko xam, di ci muslu ñoom it, di ci muslu bu baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bëgg nañoo xam ne moom ci kurus la jëfandikoo wala day bind wala day ñaan?
Waaw, damay jëfandikoo lépp, damay jëfandikoo kurus, damay jëfandikoo alxuraan. Sama dara nag génnul alxuraan si Murtala, ndax ñun suñ lépp alxuraan la. Damay faral di wax ne bépp mbir moo xam ne si ni nit yëkkati na ko rek andi fi, bu dëppawut ak diine, dëppawut ak lislaam, dëppawut ak bëggu sëriñ bi fii ci dëkk bi, moom mën nañoo bañ a sori moom, ak koo mën doon itam mën nañoo bañ a sori. Waaye nag bu Yàlla dogalee muy koo mën di doon ak foo mën di bàyyi koo, te li nga bëgg di lu jullite, di lislaam, lu diine nangu, kooku dañ ciy gar suñ tànk tubéy incha Allah. Dañuy liggéey ci wàllu course, dañuy liggéey ci wàllu alxuraan ak ci yeneen yoon yu dul yooyu. Waaye nag lépp day dëppoog yoonu siraatal mustaqim rek. Ñun suñ mbir foofu lañ ko teg, te foofu lañ nekk itam, te foofu lañ fas yéene nekk itam, ndax dëkk bi nag daa am lu ko borom sanc moo tax.
Dëgg la, macha Allah. Kon mbokk yéen ñi nga xam yéenay bàyyi xel seen site internet Rafah TV, fii de ku wax ku ne xam ne géej la, géej nag moom mënu koo jeexal. Dañuy wax li nga tànq rek moom moo ciy jot, waaye di ci des lépp daanaka xam-xam la. Kon képp koo xam dégg nga suñu kàddu rek, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne Sëñ Xaadim mi làmboo na ko, waaye dañ leen ci mosal la xamal ne lii bokk na ci li nga xam ne si xam na ko, bokk na ci li nga xam ne mën na ci dimbali jaamu Yàlla yi. Kon Sëñ Xaadim, xam naa ma laa jox kàddu goo xam ne si maanaam lépp loo xam ne si sama xel boo waroon na la ko laaj te laaju ko, nga baaxee ko askan wi.
Waaw sëñ Mourtala, wax nga dëgg lu wér, ndax fii moom Yàlla dogal na du ma ne maa raw ñëpp, waaye tamit jàngi naa te xam naa lu ma xam, am na lu ma Yàlla dénk itam. Liñ ci fas yéene itam mooy fas yéene ci xettali jaami suñu borom bi rek moo ñu ci ñor, waaye du la neen. Fii nag moom damay faral di wax ne ku sa aajo norta faju doo fa dugg, ku sa aajo norta faju tamit duñ wax téléphone man ak yow, ci surtout ci mbirum ñaan, moo xam ñaan noo ko bëgg rek, di tàmbalee si wàllu papier, si wàllu tukki, si wàllu wërsëg, si wàllu bayraak yëpp, ubbikaay ak yi ñu fi jox misaal ci yëpp rek, yooyu yëpp lambtuwuñ ko sëñ Mourtala, dañ koo jàngi ba ñëw xam ko, fas yéene ci faj aajo doomu aadama yi, fas yéene ci faj aajo mbindeef itam, lépp teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Wax dëgg daal fii moom képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dox ba dugg fi, wala nga jël ci numéro yi woote, bu soobee Yàlla loo ko noo ko bëgg ak noo ko bëgg, loo bëgg ak noo ko bëgg rek, muy lu dëppoog yoon wi rek, pare nañ pour jàppale ci. Te lu mu ci mën a doon rek, suñ jëlee suñ xeluma wala ñu jël suñu course, incha Allah moom la Yàlla daan maye su ko nanguwul diir bu gàtt nga gis résultat yu leer naññ naññ naññ, incha Allah, incha Allah.
Macha Allah, xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga waxal adresse bi nga nekk ak numéro téléphone nga.
Waaw, maanaam bu dee da ngaa jóg pour ñëw da ngay woote. Bu dee Touba ak li ko wër, ku ne xam na ni Touba ki fi jógee bu yàggul ñu koy wax sëñ Sidi Muxtaar, nga xam ne fii dëkkoon ci Madiana 5 ba këram bi Tanim, Yàlla dogal ñu ñëw dëkk si woon ak moom, di ko ñaanal suñu borom Yàlla gën koo defal tawfeex fa mu nekk. Maamam ja tamit gën kaa teeru, gën kaa teral, ndax dañoo amoon yéen a ñëw dëkk si ak moom fii ci Madiana 5. Bu dee Ndakaaru tamit fu mën doon rek boo wootee dana la teg ci yoon ba agsi. Bu dee ci Touba ñu ngi fii ci Madiana 5, boo mën di jóge rek boo ñëwee fekkuñu fi, boo wootee boo ñëwee fekkuñu fi. Adresse nag mi ngi ci 77 471 71 92, wala nga woote ci 78 529 87 87, 471 71 92 wala 78 529 87 87. Loolu daal mooy numéro yi. Boo ci wootee itam doo jot kenn, man mii ngay jot. Li ngay wax ak lépp tamit mën nga koy waxal, incha Allah.
Xam naa ko ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi.
Waaw, sëñ Mourtala, ñu ngi leen di masawu coono yi, di leen ñaanal itam bu baax, ndax yéen it gis nañ ni ngeen nekk ay ndaw nekk ci dëkk bi, li bëggu sëriñ bi moom yéen a ngi ci moom, ndax seen site bi yaakaar naa fi ñu toll yaatu na, macha Allah, te am na ay site yu ko fi njëkk, waaye itam lépp sëriñ bi gën cee wane boppam rek. Ñu leen di ñaanal mu dem ba nekk ay télé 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 ci barkeb sëriñ bi. Suñu xol sedd na, bég nañ ci yéen bu baax a baax a baax itam. Ñu ngi leen di ñaanal daal liggéey bi ngeen sumb, suñ borom defal leen ci lu gën a kawe njort, ngeen dem ba mu nekk ay télé télé ak siti siti sit ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax borom ki ngeen koy defal mën na ko, te it borom lépp la. Kon Yàlla na leen ko defal ci barke Serigne Touba, te saa Yàlla sàmm leen, taxaw leen, aar leen, ndax ay ndaw ngeen, waaye mën ngeen a jëme seen métier ak seen leneen ci yeneen woon yeneen yoon wu dul wii. Yaakaar naa nag man ba ma la xamee ba léegi ci nii rek laa la xamee. Kon Yàlla nañ suñu borom gën a sàmmal kóllëre gi te yàggal taxawaay bi ci barke Serigne Touba. Xol suñu xool sedd na, bég nañ loolu itam. Fii moom seen kër la, macha Allah.
Macha Allah, man moom xam naa danaa fi ñëw moom. Waaw kay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaare waat, di leen waxoon tey ñu ngi woon fii ci Touba Madiana 5, ci wetu kër Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, fekk fi woon jëmm ji sell, borom xam-xam, di Sëriñ Khadim Cissé, di xam-xam boo xam ne si ni nga ko waxee ci biir waxam, doon na loo xam doon na ko, waaye teewul yokka jàngiwaan na ko, ndax xam-xam moom dafa làqu, daanaka mën nga koo doon waaye teewul nga yokk sa àlluwa gën koo xam. Kon mbokk yi, ni ñu ko waxee woon, képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak moom, boo wootee ci numéro yi nga xam ne mooy affiché écran yi rek, ak foo mën a nekk rek dina, bu fekkee mi ngi Touba dina la xam maa ngi Touba, ak fu mu mën a nekk dina la xam maa ngi fi, incha Allah. Kon xam naa ne kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.